Sénégalais yi, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Dossier bi nag duma ci wax parce que awma droit wax ci, mais dinaa setal sama der. Kaaminu Alxuraan laa yor, kaamin. Aji, nga ne man maa la wax ne nga naan café ak xaw ma lan nga boole ak moom pour sa ëmb bi dañ. Nga ne yow bi ngay génn kër gi kenn dàqu la, yow yaa demal sa bopp, nga daw dem sa kër maam. Nga ne ba ngay duggaat ci biir kër gi, man maa la woo téléphone na la ñëwal parce que kër gi lu fi nekkoon amatu fi. Bu fekkee sama kër am na massage bari bari, wala yow bi ngay génn kër gi man dàquma la, wala man maa la woo téléphone ne la ñëwaat ci kër gi, wala ma wax la ne la jëlal café nga naan ko pour sa ëmb bi dañ. Kaamil Alxuraan laa yor. Bu fekkee loolu laal naa ci dara, yal na ma Yàlla suñ borom bi toroxal, yal naa alaku si lu Yàlla suñ borom bi bind ma gën see yées, yal naa yàqu ba faw ba Sénégal yépp teg ci seen bër. Adji Sarr, man xawma lu bon, jullit laa. Dama laa bëgg a xamal ne man sama institut amul lu bon. Aji, man jullit laa, dama dem màkk 2008, xam bu baax li may def. Aji, li nga wax ci télé bi nga toog Sénégal yi di la seetaan, bu fekkee laal naa ci dara, Alxuraan laa yor, bu dee laal naa ci dara, yàlla naa torox ba faw, yàlla naa yées, yàlla na ma Yàlla suñ borom bi alak ba Sénégal yépp xam ne finaa mii Ndeye Khady Ndiaye mii alaku na, yàqu na. Aji, man banaa la ak Yàlla suñu borom, yàlla na ma Yàlla àtteeg yow. Aji, danga maa sonal, yàq sama liggéey. Maa ngi nii, lu ma yaakaar sama àdduna mooy sama liggéey, nga yàq ko, ma toog xamoo lan laay dundee. Yàlla rek laa dénk sama bopp, nga toog di ma fenal. Barke Seydina Muhammad, banaa la ak Yàlla si barke Alxuraan bii ma téye. Bu fekkee li nga wax laal naa ci dara, yàlla naa torox ba faw, yàlla naa yàqu ba faw, yàlla naa gën a yées si lu Yàlla suñu borom bi bind. Banaa la ak Yàlla suñu borom, fii laa yem.